1 Giga ngoog. 1 Giga ngoog. 1 Giga ngoog ndeysaan. 1 Giga tey erreur waru la. Tey erreur waru la.
Yàkkamtiwu ma.
Yàkkamti woo. Tey da ngay jël sa temps.
Lu mu def daanu.
Ah.
Lu mu def daanu.
Lu mu def daanu.
Barke si Tuuba.
Yow Alice la. Est-ce que xam nga ko? Xamoo ko.
Après laa lay wax.
Après.
Maa la ko ñaan.
Gars yi nga àndal ñan la?
Ñi ñooy samay papa, samay papa rek ak samay doomu ndey kese ñoo ma indi.
Ndeysaan.
Barke alxuraan.
1 Giga moo ma fi andi tey.
Di ñaan Yàlla, Yàlla yàlla sutura.
1 Giga bëggoon naa ñëw sa open press.
Lu leer. Waaw, fii nag defuma.
Ah, bi yoon defoo.
Fii defuma.
Moo tax tey ma ñëw. Yaa ma fi andi de Giga.
Incha Allahu rabbi.
Ndeysaan. Erreur waru la grand neen def.
Billaahi.
Grand looy wax si 1 Giga sama mbër.
Di ko ñaanal ndam rek. Barke alxuraan.
Mbër Iba Kane.
Billaay walaay.
Billaay moom rek.
Yàlla na ko borom bi defal ndam lu seddu guy. Liggéey na na tekk tey rek. Barke alxuraan.
Gis naa liggéey na.
Billaahi na tey rek.
Consommé combat bi rek.
Noonu la demee.
Eh 1 Giga consommé ma combat bi.
Na ko cons rek.
Consommé ma ko 3 minutes sax baax na.
Yàqamti wuñ dara.
3 minutes rek baax Looy wax 1 Giga sama mbër?
Barke alxuraan billaahi.
Waaye 1 Giga keroog Iba Kane keroog li nga def dafa rëy.
1 Giga bu Iba Kane.
Si defet lañ jóge ndeysaan, yaa ñu gën a ñaax sax. Ñu gis nga ñëw introsé ñu ba ci biti, dalal ñu, xam nga conseil ñu wax ñu. Moo tax tey li ko war ci combat bi xam na ko. Te tey combat bi tey jarul yàkkamti.
Jarul yàkkamti.
Waaw, tey xam nga ñëw jàpp daal ñu ñibbi. Am na entraînement bi, liggéey na li war yëpp def nañ ko. Waaw.
Mais grand yaa ngi salmu de. Grand maa da ngaa tiit tey, mais tey amul tiit, maa yóbbu ndam li. Sama boy day yóbbu ndam li. Mais loo koy wax?
Waaw, mu dal rek bilaay.
Mu dal rek. Mu consommé combat bi.
Noonu la demee nag.
Ñaata minute?
Te dañ koy cons.
Ñaata minute la war a cons?
Loo bëgg lan bëgg yow.
Ndeysaan. Mais grand nuyu naa la.
Yaar nañ la.
Grand looy wax sama boy 1 Giga?
Waaw, di ñaan Yàlla.
Keroog dañaa génn fii man da ngeen jooy ma jooy.
Lu leer dëgg la.
Mais tey waruñu jooy de.
Non non, tey dañoo war a ree.
Tey dañu war a ree.
Billaahi.
Bu ñu paree dem ree ree.
Yàlla nañu Yàlla suturaal rek.
Amiin amiin.
Waaw, yàlla nañu Yàlla suturaal.
Amiin.
Yàlla may ko ndam na tee rek. Kii boo koy conseillé teel rek nga koy wax. Doo koy wax dara, teel rek.
Gis naa mu andi état de.
Sëñ Fall yàlla baax na si kanam rawul li si kanam rawul rawul bët léegi rek si kanam.
Ndeysaan incha allah. Mais grand nuyu naa la. Ziar naa la. Looy wax sama boy 1 Giga bu Iba Kane?
Waaw, ñun leen nag lañ koy sant mooy maanaam mu teey. 1 Giga bu teeyee nit mënu koo daan. Waaw, tey na teey rek, tey bu teeyee moom moo mën moo moom bis bi quoi, incha allah.
Ndeysaan ci bukaay sama boy bango. Soxlawul ay moom, soxlawul ay butéel yu bëri, bërikat la, daanaan la. Ndeysaan maa ngi koy topp, maa ngi topp 1 Giga. Mon frère ziar naa la. Mais copain namu naa la.
Ça va, yaa ngi ci jàmm.
Ba yaa ngi seetaan matinal des sports?
Oui.
Lan nga siy wax ak lan lañ ci war a yokk?
Est-ce que du doon en privé?
En privé.
Waaw.
Waaw d'accord incha allah, mais ni kañ ngay jaar yow?
Ça dépend de toi.
Ça dépend de moi.
Waaw.
Dinaa la invité incha allah.
Ça dépend de toi. Waaw, incha allah.
Merci mon frère.
Jaajëf grand.
Ndeysaan 1 Giga ngoog. 1 Giga ngoog. Moo ma andi tey ci arène bi. Dalba. 1 Giga ngoog. Bambey kii moo ma andi si lamb ji. 1 Giga bu Iba Kane.
Xoolal billahi.
Waaw.
Dal nga ci.
Dal rek.
Non, dal nga ci. Xam nga lamb caaj la laaj.
Ah, dal naa Ndeysaan.
Booy bi dafa am feeling.
Ndeysaan.
Sama dëgg rek laay wax. Kii su ko doon tuuti rek musiba.
Moom moo ma andi si lamb ji. Ndeysaan 1 Giga ngoog.
Mën na neexal, mën na defar affaire te mën na bëre.
Mën na bëre. Mu ngi dem si gaayam yi. Jaga salaamaaleykum. Eh benn boy. 1 Giga koy seet fii. Man moom rek laay topp.
Boy boy dem na. Boy ba boy dem na. Biram mi ngi fële, Biram Biram.